Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge. Location kër ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, louer la ko di la verser sa xaalis. Ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay louer sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. Sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janook route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Ku sopp Sëriñ Tuuba loxo ca kaw mu màggal Ahmadu Bamba bisi Tuuba. Nala jalala nala jamala iman taala amoo morom Seex Bamba iman taala bisama nala jalala nala jamala iman taala amoo morom Seex Bamba iman taala bisama Muhammad akrim bi ali hami ala رجال رجال محمد نعم الزين نعم الكريم نعم المقيم نعم الكريم محمد كان غرور بلا نزاع borom Daaru Muxti Maam Cerno Rakki Bamba Muhammad baani di yoore maam di julla zaaya baabi sururi sururi لو امتداء بعد نجاة إن سبا محمد صلاة سيتا بمدزتا عزيزا. أنا صفيا من صلاة سيتا بمدزتا باتا تتئ بطا مدزا Mam Jaarem takk na Yonent bi Mustafa Madiza Muhammad alayhi salla rabbul ajalla fa faqa kulla ila al-khiyar.
Jalla Muhammad alayhi salam wal amra faaqa ajru asa ila sifiya wal amra faaqa محمد على الأتيق أخي الأسوق كل رضا kuy bay fal defal ni sa loxo ci daa bay mam say njaay soppu Seex Ibra Faal alal atiixi baabi axi nusuuxi kula rida ku bëgg suuru fal defal ni sa loxo ci daa bay mam say njaay Muhammad alal wasiir sayfil basir ridal xadir bil xada Daaru Minam xalifa baa nga foofa ku bëgg Seex Muntaxa alal wasiir sayfil basir ridal xadir mujril xada ku bëgg xalifa bi defal ni nu màggal Seex Muntaxa ba alladi yaa xilla xayru ridaa على الغريب ليس يخرج إلى المجيب مع الرفاع إلى المجيب إلى المجيب مع الرفاع أن سحابة رجال يوم الكعبة بسماء bëgg Sëñ Fallu defal ni sa loxo ci galas baay ba ni marijaalo ma jaar ni lu wanaalo ni lu wanaalo ni marijaalo ma jaar ni lu wanaalo ku bëgg Sëñ Fallu defal ni sa loxo ci galas baay ni marijaalo ma jaar ni lu wanaalo Alaaji Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, ana soppay Sëñ Fallu Mbàkke ni marijaalo ni lu wanaalo Alaaji Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, Sëñ Fallu Ba, ni marijaalo ni lu wanaalo ku bëgg Sëñ Fallu defal ni sa loxo ci galas baay ni marijaalo ni lu wanaalo Alaaji Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, Sëñ Fallu Ba, ni marijaalo ni lu wanaalo Baay Cheikh Abdou Karim Mbacké Sëñ Fallu Ba, Alaaji Fallu Ba, riila sami alal jami yawmal qusur yawmal yawmal qusur yawmal ida arbaabi xayre arbaabi dayre li baaxi mayre Abdou Karim Fallu Sëñ Fallu baayam arbaabi xayre arbaabi dayre li baaxi mayre ku sopp Cheikh Abdou Karim defal ni sa loxo Sëñ Fallu baayam kullu sujaa loo baa loo di baa baa loo di baa bàyyi leen kullu sujaa Ku sopp Cheikh Abdou Karim defal ni sa loxo ci baayu mayam dem kullu sujaa tibaa ni man kumado ni man ni man kumado ku sopp Sëñ Mahamadan defal ni sa loxo nu màggal Sëñ Cheikh Mbacké baax ni man kumado Sëñ Cheikh Mbacké Mahamadan cant gi yaa ko moom. Abim awto ma ñëwto abim abito sayra تنهوني خير أنا بحسن خير ما بحسن خير ما فوت أمري ما لي بالامتناع. Sëñ Cheikh Mbacké defal ni sa loxo nu màggal Borom Tuuba Ndeela. Inni axolo wala yamilo liman yasilo ma jira liman yasilo aljira liman yasilo ma aljira ma aljira يا ذا الجلال متعالي يا خير
Mbooloo mi jóg leen taxaw ca kaw màggal Serigne Saliou. Ku ko def Yàlla doo paralysé ci barke Serigne Ibrahima.
أنا صبي شيخ سالي يا ذا الجلال يا منتعالي يا خير والي. Ku bëgg Baay Sall defal ni sa loxo ci Serigne Saliou. يا ذا الجلال متعالي يا خير والي يا خير يا خير والي أجب دعاء يا خير والي أجب دعاء أجب دعاء يا خير والي أجب دعاء. Ku bëgg Sëriñ Saliou baax يا خير والي أجب دعاء أجب دعاء. صلي وسلم على المكلم وضر يا julli na gisal man ci moom Sidina Muhammad ala rasul babil usol dinani sol amar
Ala rasule
dinani sol amar dinani sol amar. Ku bëgg Sëriñ Fallu baayu meen dinani sol amar
Amar
dinani sol amar dinani sol amar dinani sol amar dinani sol amar salli dawama wasir salama waskur xilama wabina. Ku bëgg Sëriñ Fallu defal ni sa loxo ci galas baay yaa sal irada sal ifada falisasa li baytina xali li baytina xali.
Saada Xalif saada libidina Xalif saada libidina Xalif saada libidina Xalif saada libidina. Cheikh Saliou Mbacké yàlla ko Yàlla doon leen. Xalil Sopp Serigne Fallou Mbacké ne nii sa loxo ada tay xana waji Allah waji Allah فغلنا حميدا يا من يا من بلا كرام عبدا عبدا وكرهنا Cheikh Saliou Mbacké yàlla ko Yàlla doon leer.
شافي معنا زبراء أمير جناني أسعد لسان نار جناني شافي معنا زبراء Indi Tuuba yi fi nu doy te doy loo nanu ko si baraay asaadi lisaan safiya maana si baraay indi noo soppu Xaadim Mbakke borom jumaa ji si baraay asaadi lisaan safiya maana si baraay Sëñ Tuubaa sunu yaakaar Ahmadu ñoo la doyloo si baraay asaadi lisaan safiya maana si baraay sama jamba ba la zamba si baraay asaadi lisaan naar jinaan safiya maana si baraay Sëñ bu mag bi la nu gëm te moom la nu doyloo si baraay asaadi lisaan jinaay safiya maana si baraay magi Sëriñ Masamba Ba ci ante jeebo si baraay asaadi lisaan jinaay safiya maana si baraay sopp Sëñ Fallu sooy faatu tabbi aljanatu laay bayu Alaaji Baara Mbàkke ta saxsatu daayira aya li ko tamaayra faal taami jura li ko tamayra Alaaji Fallu baax saadatu daayira li ko tamaayra faal taami jura kuy bay fal defal ni sa loxo ci daa bay mam say jaay saadata daayira de ko tamayra faal dal jura ay alxiyal min dalali bil alali saraya inna dalali ay alxiyal min dalali bil alali saraya inna dalali حديث أخني إتابة خذ من جنابة أقبل متابة السرايا bëgg Sëñ Fallu defal ni sa loxo nu màggal Alaaji.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, louer la ko di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay louer sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.